Ay ca doore ko Alioune Tine ci kaw Tribune yéene kaay, mu nga naan kon Sonko nekkatul leader de l'opposition, waaye moo nekk ci bopp nguur boo xam ne day demander ay solution. Jiital Afrikajom Center naan fii amatul lu ñuy constaté, déedéet, weesu nañu période boobu, ndax su dee crime am na, jaratul ay wax ju bari. Institution yaa ngi fi, nanu def seen liggéey, identifier, désigner ña ko sooke rek, yet wa dal, wax ji jeex. Waxi député Cheikh Bara Ndiaye sa Assemblée nationale doon sa soofantal ak doyadil ko njiitu réew mi. Les Échos yéene kaay nee na njaw des na soo xam binde, ndax am na ñaar ci ay ancien député yi nga xam ne ñu ngi say ñaxtu naan wax ji warul jàllee noonu. Théodore Chérif Monteil sa la bokk, nee na président Assemblée nationale El Malick Ndiaye mënoon naa saisir procureur, waaye ndax dana ko def? Aliou Souaré sa la bokk, nee na président de séance ba su matoon li mu doon ca saasa lay tëj député Cheikh Bara Ndiaye ca àndam, xamal ni ko kon président de la République est le père de la nation, kenn waru koy yeb. Su ko laajee sax mu daax ko saal balaa la wax coow la jeex. Coow li ci Réew mi Quotidien nee na mooy coowal jàngalekat ya ña nga ca xeex ba de, daggum salaire yi ci boppam nee nañ duñ ko baal nguur gi. Waa G7 ni ala accu dañuy boycotté évaluation yi, ñu ne déetewaay clamé nguurug Sénégal ca BIT. L'informé naan section cimenterie yi fii ci réewum Sénégal ñu ngay tontu Ousmane Sonko naan ko xanaa waa ji xamul ne kon ñeenti cimenterie yi muy wax kon fii ci réewum Sénégal 600 milliards la ñu investir si diiru 5 at, ñu ne déetewaay 10 000 employés ña ngi fay xëy. Le Point fo naan Sococim, Dangote, cimenterie du Sahel ña ngay wooteeg wàllu ci situation yi tari ñuy dund, chantier yi dañu ko arrêté, ciment ba jaratul. Walf Quotidien naan kon premier ministre moo yëkkati coow la, woote kon renégociation des contrats, ñu ne déetewaay mu ne dafa bëgg a teg loxo patrimoine parti de l'État. Neex na xadi yéene kaay bi naan ndama nga ca gàccaa nga ca may sa baabu ci yéene kaay bi naan ndam rek, ndax dañu fii jële laa la wax ay exonération yu awul ci yoon. Baaboo Amadou Ba naan kon dee, dama ne exonération loi moo ko autorisé, nay leer. Li leer ba leer, Sud Quotidien nee na industrie cimenterie fii ci réewum Sénégal ñu ngi ci ay jafe-jafe. Enquête yéene kaay ne kon Air Sénégal bi nekkoon ci ay jafe-jafe moom la nguur gi bëgg a yëkkatiwaat, taxawal na plan 2026 jàpp 2030. Seen bëgg-bëgg wala seen yéene mooy fexe ba compagnie ba décollé, ñu mën a amal suñu Boeing bopp, génn ci location. Si li ñu war a génneem, L'Observateur nee na mooy produit bu ñu gis ci marché bi daa di koy jënd, dama ne danger nga ca. Yéene kaay groupe Futurs Médias di ñu xamale rapport bu FESAC nee na bëri na ci ay produits yoo xam ne dañoo périmé, toxique, ay garab yu ñu falsifié, client bi mu ngi ci danger ci miim réew. Les Échos yéene kaay naan waxal ci waa FDR, opposition ba ñu ngay sàkku ci président Sénat ak ministre de l'Intérieur ñu wax lu leer ci élection gox-goxaan yi ñu dëgmal 2027. Oumar Sarr naar maître Bamba Cissé fu ñu toll ci révision liste électorale yi, na waa Sénat joxe fichier électoral bi, ndax élection yi kat bu ñu fàtte ni kon 2027 la, 30 jours gannaaw le 23 janvier. Laata boobu, Rewmi Sport nee na CAF nangu na appel ba nga xam ne fédération football bu Maroc def na ko. Appel ba nag du lenn lu dul ñu saytuwaat sanction yi nga xam ne teg nañu ko suñu kaw supporters yi nga xam ne ñoom lañu tëj ca Maroc. Kon mu ngoog di leen si ka jangin jëf.